Sy de Tivaouane. Donc mu ngi noonu di continuer di nuyu ñooñu di ko dalal, muy la deuxième fois président de la République Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la République mu ñëw tey ci ay tànku nemmeeku di ziar si le xalif général des Tidianes ci waajalub gàmmu, parce que daaw defoon na ko, ren aussi mu tollanti ko moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye mu ngi noonu di dugg si.
Dugg si kii di président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu sol mbubu blanc. Donc moom kese moom moo ànd ak autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo ko gunge si. Donc mi ngi noonu di dugg si, daal di ànd ak Serigne Habib Sy Mansour, ànd ak Serigne Mansour Sy Djamil. Donc mi ngi noonu yegg si na fii ci kër xalif général des Tidianes, mu ànd ak délégation gouvernementale bi. Moom njiitu réew mi mi ngi noonu di dugg si, ànd ak Jean-Baptiste Tine, monsieur le maire Diop Sy, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy le préfet, le sous-préfet, ak képp koo xamante ne rek bokk nga ci administration bi. Donc Mbissane, comme ni ñu ko waxee, mu ngi ci tempo bi, parce que 11h la ñu waxoon, ñu ngi ci 10h55 minutes, il est là.
Waaw, kon léegi mën nañ koo noter ci wàllum ponctualité moom, mën nañ koo jox 10 sur 10. Donc ci wàllum ponctualité yegsi na ca heure ba. Donc mu ngi noonu kon di dugg ci salle bi nga xam ne ni xalif bi foofee la ko war a dalal, moom ak délégation am. Donc am na aussi yeneen kilifa yi nga xam ne ni ñu ngi ci biir di ko xaar, muy le ministre des Sports Khady Diène Gaye, le ministre Cheikh Tidiane Dièye, Citizen Lee mi nga xam ne ni c'est un conseiller à la présidence, donc ak yeneen i kilifa ñu ngi ci biir fas yéene koo dalal kon ci.
Kon nag li war rek mooy ñun ñëpp ñu waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla li mu ñu may doylewuñu ci, waaye nag Yàlla moom boo santee rek mu dolli la. Moo wax la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid. Ne kon sant jar na sant Yàlla, ndax Yàlla dolli ñu jàmm. Amin. Ne waaw, jàmm du doy, wér du doy, dund du doy, lu ñu ci am rek jël. Yàlla nañ ci Yàlla jox lu bare bare bare. Amin. Président, sa wayjur, sa lépp, nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci ñëw bii, moom ak njaboot gim ko seqal yépp. Ne njaboot gi fi toog ñépp rek njaboot gi la. Ne amul kenn ku ci génn, ñépp njaboot lañu. Ndax dañuy wax ni alxalqu iyaalullah, alxalqu iyaalullah. Ne ki ci gën mbindee fi, ki ci gën mooy njaboot daal, njabootu Yàlla lañu. Ki ci gën mooy ki gën ci njaboot gi, ab ëpp ci njariñ, ëpp ci yërmande. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Amin. Lépp loo xam ni dafay kontaan loo Yàlla, ba bu ñu ko ñaanee mu may ñu ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Amin. Yàlla defal ñu tawfiq fii ñu toll ci jamono. Réew mi jaxasoo na, ne xel yi jaxasoo na. Moom daal Jaxasoo gi ci xel yeeg ci réew meeg yëpp, Yàlla na ko Yàlla jubbanti, amin. Ne moom daal président, ni ngeen koy waxe rek, jub, jubal, jubbanti. Jub nag mooy jur jubalti ak jubal, mooy sookale, mooy soofal, mooy sookul bi nga xam ni moo téye lépp lu taxaw. Jub, jub daal la Yàlla bëgg. Jubal moom la Yàlla bëgg. Sallallahu alayhi wa sallam moom la indi, te Yàlla dénk na ko mu indi ko, tasaare ko ci jaam yi. Yàlla na tasaaroo ba ñëpp jot ci, amin. Yàlla saxal ko fi, xol yi ànd, xalaat yi ànd. Ne xel yépp nekk benn, ñépp nekk benn, yéenante jàmm ci biir ak ci biti, di ko jëflante, di ko doxe, di ko waxe. Ne jàmm kat yomb na tudd, déedéet, waaye yomb la am de. Ne jàmm daal yomb na tudd, waaye yomb la am, ndax fokk nga doxe ko, waxe ko. Ne ndax fokk justice am. Bu justice amee rek, jàmm daal di am. Te lépp nag ci yërmande Yàlla lay dugg, te Yàlla nag dara ump ko. Yàlla xeebul dara. Lépp lu nit di def, Yàlla nga ko téye jàkkaarloog loola. Dafa wax ni bienfait, un bienfait n'est jamais perdu ca Yàlla. Lu waay def rek, boo dajeeg moom fekk ko fa. Wa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu, wa man ya'mal misqaala darratin charran yarahu. Ne ku def, ne te la nga def mu mesurer ko, mu tolloog atome. Nee na atome bët mënu koo gis, làmmiñ nag mën na koo tudd. Yàlla nee na li atome di tuuti tuuti ba bët mënu koo gis, lu ci nit def mu tol ni loola, tol ni atome, bu ñu dajee ma wax la ko ni la lii kat li muy tuuti tuuti yow yaa ko jëfoon. Bu dee lu baax, mu ma wax la ni la lu baax la, ma jox la lu baax. Bu dee safaan ba, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. Bu fi amee it, Yàlla na ko Yàlla génne, amin. Xew na ci jamono, siiw, tasaaroo. Ci rajo yeeg réseaux sociaux yi la ko déggee. Ne kon nag tasaaroo na. Lu xew tasaaroo na. Yàlla dafa waxoon ni Iblis dafa ñaanoon Yàlla ni ko ma dund ba faw bañ a dee.
Yàlla ni ko loolu mënul am. Mën naa la fi bàyyi nga yàgg fi nag. Mu ni ko ba tey. Mu ni ko su ma fi yàggee nag, ne bu ma fi yàggee nag, li tax nga wàcce ma fi ma nekkoon, danaa joteeg moom, ndax da nga bëgg ñu baax. Ku bëgg lu baax wut si la, dinaa ko dogale ba mu bañ a agsi ci yow, wala boog bu dee ñëwit du indi lu baax. Yàlla ni ko baax na, waaye man itam am naa samay jaam yoo xam ni ne promotion bu ma duma tëj sama buntu ci ñoom. Ñooña ku ci tàllal loxo, tàllal nga ko. Nee na di ma wax astaxfirullaha. Nee su boobaa ak loo ko mën a yàqal yow seytaane, man dinaa am kàttanu jéggal ko, dinaa am mbaaxu jéggal ko. Yàlla nag buur bu bare doole la. Ne moo tudd ak man, booy tudd ak man ba adressé ko Yàlla, doo dese dara. Yàlla ku ko am, Yàlla rekk a am mën gu desul dara. Yàlla moo mën lépp, Yàlla moo sañ lépp, te lu mu bëgg a def moom Yàlla def ko. Yàlla moo wax ni faalun lima yurid, lu ma bëgg rek dinaa ko def. Yàlla nañu Yàlla bëgg, amin. Yàlla nañu Yàlla bëgg, amin. Ne ba lépp lu ñu bëgg mu, ba lépp lu mu bëgg mu xiirtal ñu ca loola, ñu def ko ndax ñu tombe ci bëgg-bëggu Yàlla. Lu mu yàgg-yàgg ne ci loxoom rek la ñuy mujj. Yàlla dañu wax ni kullu ma fil wujudi lillahi milkun wa kullu ma fil wujudi wa kullu man fil wujudi lillahi abdun. Loo fi gis rek Yàllaa ko moom, waaye koo fi gisit jaamu Yàlla la. Yàlla nag lu mu xat-xat nañ ko ca boole nag, nañ ci boole Yàlla. Moom daal yal nañu Yàlla booleel boppam. Président, sa wayjur nee na daal wax ji yëpp mooy mi ngi lay sant di la gërëm. Nee daal sa ñëw fii rëy na ci moom toujours, tuutiwul itam. Nee daal kontaan na ci am kilifa bu ñu gërëm, mu yëg la ba sol dàllam ñëw ba ci yow, te yow nga waroon koo fekki. Nee dëgg-dëgg président, loolu sant Yàlla la. Nee yëg googu nga am ba ñëw fii, yal na la Yàlla yëg ba jaarale li nga bëgg ci sa loxo ci réew mi, ba nga fa nga bëgg réew mi àgg fa, yal na la ko Yàlla defal ba mu àgg fa, amin. Yaag ñi nga àndal ñépp di liggéey, kenn ku ne liggéeyam yal na aboutir, amin.
Ni gis ni mu ko kenn ku ne ni nga ko bëggee. Résultat bañ ca soxla ci loxo Yàlla la nekk. Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Yàlla nee na li ngeen di wut ci mbaax ak yiw, déedéet, nekkul ci loxo kenn. Nekkulit ci kër kenn. Yàlla nee na li ngeen di wut ci sama loxo bii la nekk, man Yàlla. Inna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Ne foofu daal la Yàlla toog. Yàlla nag ne déedéet, taxul mu fay jóg. Yàlla daal li mu war a def yépp def na ko. Ñun ñoo ci des. Ne war a àggali liggéey bi ba mu xam ni bu ëllëgee noonu la ñuy daje ak moom. Mu am nag résultat bu feeñ foofa. Ne te résultat bi nag foofa lay feeñe ci Yàlla. Inna Allaha laa yudiicu ajral muxsinin. Képp ku jóg def lu baax, def lu rafet, yéene ko Yàlla, Yàlla tax ma def ko, Yàlla dina ko nangu. Te bu ëllëgee moom Yàlla loola nga defoon la lay compenser ca kanamam. Dañuy wax ni jiw dina yóbbu nit aljana. Ne aljana nag moom këru jàmbur la de, kenn mënu fa dugg te neexul boroom kër ga. Boroom kër gi lay neex rek mu dajale ñi mu dajeel ci yërmandeem ni udxuluha bi salaamin aminina. Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Man de loolu ma jaaxal. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi foofu ci GW Seydi Hadji Malick di xaar le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fii ci tabarakallahu GW Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Mbokk yi, beneen ministre baa ngi noonu jël encadré ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye. Cheikh Tidiane Dièye ngi noonu, mooy ministre de l'hydraulique. Waaw, boobu neex na ma. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Jean Baptiste Tine ngi noonu. Mbokk yi, mu ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, ñu ngi xaarandi le président de la République du Sénégal. Yaakaar naan mu ngi noonu di waaj a ñëw, président ngi noonu di dugg si. Fixer fële sëriñ.
Président ngi noonu di dugg si, mbokk yi. Mbokk yi, président ngi noonu di dugg si. Mbokk yi, président ngi noonu di Pamadou. Mbokk yi, président ngi noonu di dugg si. Mbokk yi, président ngi noonu di dugg si. Mbokk yi, président ngi noonu di dugg si. Mbokk yi, président ngi noonu di dugg si ci zawiya Cheikh Seydil Hadj Malick Sy bi. Président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mbokk yi, mu ngi noonu di dugg si fii ci zawiya Seydil Hadj Malick. Mbokk yi, ngeen gis tabaarakallahu délégation bi nga xamante ni moom la àndal. Serigne Habiba ngi noonu bu Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji, ànd ak le président de la République, son excellence. Gis ngeen ko, mbokk yi, mu ngi noonu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame TV. Mu ngi noonu, le président ngi noonu di dugg. Le président ngi noonu di dugg, mbokk yi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Amadou, toogal, toogal benn place rek. Sëriñ, ñëwal ni. Sëriñ, ñëwal ni. Sëriñ, ñëwal. Jëlal Serigne Cheikh, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara jaa ngi noonu toog, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, gis ngeen ko, boo xoolee le président de la République mu ngi noonu di ziar Cheikh Seydil Hadj Malick Sy, waaye Cheikh Tidiane bu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji moom la ñu gis noonu. Serigne Cheikh bu Seydi Mouhamadou, jël rawdu bi. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi foofu ci rawdu Cheikh Seydil Hadj Malick Sy bi. Tabaarakallahu, gis ngeen ko, mu ngi noonu, ñoo ngi fii ci rawdu Cheikh Seydil Hadj Malick Sy bi. Tabaarakallahu, le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy foofu ci biir. Mbokk yi, xam naa bu ñu jógee fii dañuy dem fële ci zawiya Serigne Babacar Sy. Tabaarakallahu, lekk ni ñuy def, Serigne, nañ dem zawiya Serigne Babacar Sy, xaar leen foofu. Serigne, ñu dem. Bu ñu jiitu.
Mu doon nawet jàmm, mu doon taw jàmm, mu doon taw féexi jàmm. Sàll loolu mooy Sénégal, mooy loolu mooy allo Blaise, waaw, loolu mooy Afrique.
Ah, ana laa la mi ngi ci fii di ma xaar.
Ñaan
Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Nañ koy defee.
Booy yu bari ngeen di génn, dañu xatal. Waaw kay, taalibe yi bari ngeen di génn.
Monsieur le président ngi noonu. Monsieur le président ngi noonu. Monsieur le président ngi noonu di nuyoo toog son excellence. Monsieur le président ngi noonu di nuyoo toog son excellence. Di nuyoo teg Serigne Mouhamadou Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Amin. Mbokk yi, mu ngi noonu di dugg ci raw di Serigne Babacar Sy. Ànd ak Serigne Habib bu Seydou Mouhamadou Mansour borom daara ji. Mbokk yi, mu ngi noonu, waaye ñu ngi gis le ministre Cheikh Tidiane Dièye foofu. Waaye tabarkallah, ñu ngi gis ñi nga xamante ni ñooy ministre yëpp ñu ngi noonu di dugg ci raw di Serigne Babacar Sy. Mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, le président ngi noonu di dugg. Mbokk yi, le président ngi noonu di dugg. Mbokk yi, le président ngi noonu di dugg. Mbokk yi, le président ngi noonu dugg na ci biir raw du Serigne Babacar Sy. Bàyyi ko, bàyyi ko mu dem. Ay waay, bàyyi Amira moom mu dem. Bàyyi dem ko mu dem. Amira mi day dagoon de. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Sëriñ ñëwal.
Ñetti organe de presse la woon, non?
Dem na, dem na, dugg na, ñoom ñëpp dugg na. Allo, waaw.
Kaa xool ba xam nañu bàyyi.